Xol bu jeex tàkk la ñu àndal ñoom ñi àndoon ak président Macky Sall ci njëlbeen. El Hadj Wade bu Kayel waxal boppam, waxaaleel maire bu Dendé Abdoulaye Salane.
Dama jàpp ne li ñuy dund ci département Mbacké moom da ko xamul way laa day ko da ko dafa seetaan, parce que el politique man dama jàpp ne am na àq, parce que ba muy wut yorewul kenn ku ne da nga doon jaay say nag, ñi jaay seen xar, ñi jaay seen gerte, ñi jaay seen dugub, ànd ak moom di ko wutle. Bu ñu demee ba affaire yi am nag, dafa mel ni loolu lépp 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 da ko fàtte. Waaw, mbooleem ko àndoon ak moom tey, yaa ngi am nga lu la naqari. Waaw, xanaa mën nga bañ a réccu, ndax ba ngay ànd ak moom pour set defar Sénégal moo taxoon, ndax lu bon bon defar am na lu mu defar Sénégal, waaye réccu nga li nga am na lu naqari ci moom. Parce que lan? Dafa jël ñi nga xam ne si ne ñoo ko doon xeex, ñi nga xam ne si ne bu seen pexe jooyoon du falu, ñooñu daal mel na ne ñooñu la safoo instant bi. Waaw, te man jàpp naa ne loolu lu ko loolu da koy olof da koy lor rek, parce que olof nee na bëgg du bañ, bañit du bëgg, dafay mere, dana la mere, waaye du lu bañ. Ma indi la benn preuve rek, xoolal mais Dendey guy gi Pa Abdoulaye Salane, maanaam 2009 def naa ñetti liste moo amoon Dekkal Ngor, ñetti commune ñoo ci demoon liste ak départemental, benn bi Dendey la woon. Mu dem élection 2014, 2009 37 voix lañ ko gagné woon. Mu jóge fa 2010 président ñëw fa, mu jëli ko Daaru Naim, ànd ak moom wër Dendey, dëkk bépp génn. 2012 mu jàppale ko mu gagné, mu necce di dem di dem, amul benn doomu tànk, lu xew mu dem, dëj bu am mu dem. Ba 2014 ñëw mu gagné commune bi. Ba mu gagné commune ba yaakaar ne dana tane, mu gën a kii, safala may na ko billet Màkka, def naa may na ko billet Màkka, loolu def loolu laa gis lu mu ko defal, waaye amul leneen lu mu ko sàkkal lu mu ko defal. Jël 2022 bi ñëw, mu indi Xaadim Samb mu ñëw fa. Avant loolu sax dafaa ñëw di indi ay don naan Marème Faye man la moo ma defal lii, président ma jox lii, lu fa xew mu indi lii, nangam nangam. Maire ba fa nekkoon di ko sonal 2009, 2010, 2014 ba 2022 bi amul lenn lu mën defal waa dëkk ba. Même ambulance sax bi mu problème mu am ambulance sax daa jënd xaalisam jënd ambulance pour commune ba, fu ne dem na fa. Imagine loolu ba jour élection Xaadim Samb mu ñëw indi fay mbër di tiire ca dëkkam, wuyee xam na ne fii seesam la, mu bëgg a yàq bureau de vote boobu di fa indi ay fetal. Imagine dëkku àll, xam nga dëkku àll bi moom du ñu am, bu doon dañoo amul ay fetal comme moom ne kon bakkan mën na faa dee. Loolu noonu toroxal doomu aadama la. Yow ko sonn ci yow, même ay mbokkam du ñu am lu naqari ci loolu, di fa tiire ay fetal naan kii dañoo toj boppam, dañ ko scanner te aram saka yooyu yëpp dara amu ci, ba di ko yóbbu ay recours, xam ne si ne ay lebaatoog yooyu di jël avocat ak lay def. Imagine loolu noonu la ñuy àndeek nit. Xam nga ne kooku bu la waxul, bu la waxee dëgg, am na lu ko naqari ci ni mu àndeek président Macky Sall, parce que jàppalewu ko, sagalu ko. Première dame it li Marème Faye li muy jox Xaadim Samb, na xam ne Xaadim Samb ku ànd ak président de sos Dekkal Ngor ba ci jamono yii moom la koy jox mu ñëw di xeex président. Bu jàppale président du ñëw Touba. Touba am fa la am kër, ba muy campagne si da doon Mbàkke lu lee kër fa la doon fanaan. Kon kay bu fekkee daa fa mu am kër kay dafa waroon jàppale foofu président kay. Touba la soxla ko fa jàppale, daa war ñu jàppale ko Touba, waaye Dendey président mosu ko perte 2012 ba nëgëni da koy gagné.
El Hadj Wade Kayel di wax ne mbéjum kanam boroom moo koy fajal boppam, tax mu bëgg loolu ci doxalin bi nga xam ne waa Sadio doxale nan ko.
Nga dem Sadio bu buñ président bu amee ay député 2012 Sadio tax seen tëli bi doo nga mënut a fexe ba defal ko. Waaye ñoom am nañ fayda, ñoom war nañ ne carrément na ku leen yëgul ñu yëg seen bopp, parce que dañoo opposé Abdoulaye Wade 12 at, ñëw di jàppale président Macky Sall, di ko jàppale, di ko jàppale ba jàppale ko 2019, bu puusul paasul. Moo tax local yi ñu kii ko. Man local yi mairie wu ma waa Sadio, parce que dañ def noonu lañu war a def. Nga ñëw xoolal lampadaires yi, ñaari communes yi nga xam ne si ne ànduñu ak moom, ñoom la ko jox, muy commune Taïf ak commune Darou Salam Typ. Parce que damay wax dëgg rek, ñaari communes yooyu 2014 ña fa nekkoon liste ña dem demuñ liste Benno Bokk Yaakaar. Léegi ñëw nañ fekk ko, mu tax mu seppi leen, defal leen ay lampadaire. Loolu neexul ci xol, bàyyi yeneen communes yi.
Li gën a jeexal xolam moom El Hadj Wade mooy ñi nga xam ne dañoo mer, kenn jéemul jëli leen. Mu gis ne président Macky Sall fi mu toll nii bëtam yëpp mi ngi ko teg ci ñi nga xam ne ñoo ko doon xeex démb.
Waxuma dara, bëgg dem ñu naan ay Bamba Fall nii, Bamba Fall naa ñëw ci saasi mu di ko fal ay ministre conseil. Ana ñi nga xam ne seen i sëy tas na ci? Ana ñi nga xam ne seen jabar ñaan na leen baat? Ana ñi nga xam ne seen dem nañ kaso ngir ay bor? Waaw, Ñi ngi fi deful leen dara di jëlee ay Bamba Fall. Affaire bi àq la te ban comme dama koy jàppale nag, su ma gisee loo xam ne si ne jaaduwul, war naa ko wax. Waaw, leen da xanaa la def lu xaw a tane mooy élection ren yi moom Touba, comme ni mu jiitale Matar. Xam nga bu njëkk dañ daan fekk benn groupe rek def ay lobby, kaala benn waay rek dem yóbbul ko, mu jiital ko, mu jox ko xaalis, mu séddoo ko ay gaayam tëdd fa. Waaye Matar ren moom, ren Matar mi ngi ko jox ren, loolu tane na, ndax Matar sonn na ci. Matar moom yelloon nañu jiital ko, te jàpp naa ne kooku xëy na bu fekkee continuer na ci comme mën naa moom sens, ndax misaal mi mooy comme Gallo ba rek, ñaata yoon la dem élection ñu gagné ko, te ba mu continuer dafa gagné. Man daal loolu ya na moytu ñi nga xam ne si ne ànduñu moom, ñi nga xam ne si ne bu ñu doon moom du gagné, mu leen di jëli di bàyyi ñu amoon.